Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li si nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës foofee ca fi nga xamante ne moom mooy ca Sédhiou, rawatina ca Casamance, askan wa nga xamante ne wala boog waa parti réew mi àndandoo ak Idrissa Seck nag ñoo ngi wër lii la di Casamance ngir rek daal di yeggale xamal leen itam dogal gi nga xamante ne ki la di Idrissa Seck daal dina ko jël ngir rek daal di dugg ci gouvernement bu Macky Sall. Loolee dinañ ci ñëw ànd ceeg suñu ndaw la fa di Moussa Dramé. Ci boobu jamono yi itam budget conseil départemental bu Tambacounda daal di nañ ko woote, 509 millions lañ fa daal di génne ngir rek daal di fexe am ab doxalin bu yees niki atu ren ji. Loolee dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Agence de presse sénégalaise fi mu ne nii daal dina jeexal la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub agence boobee ngir rek daal di ko soppi def ko Société nationale agence de presse sénégalaise. Loolee nag dafay daal di tax ñu daal di taxaw ci jamono bi nga xamante ne utum koppar ak it fexe doxal information yu mucc ayib ànd ceeg ñi nga xamante ne dañoo xarañ ci fànn boobee. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Dina ñëw itam ci génn àdduna ki la di Pape Bouba Diop, niki sànq lañ ko daal di jébal boromam foofee ca sëg yu nekk ca dàngu. Loole biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat tey kon tënku leen ci ponk lu ñuy sàkku rek mooy na rafet ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. Pape Abdoulaye Dieye mu féete ci xarale.
Birama Ndiaye.
Gaawo 5 fan ci weeru décembre atum 2020, xibaar yi ñu doore ko ni ñu leen ko waxee ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dem ba ca Sédhiou, rawatina ci Casamance. Mobilisation yu parti réew mi bu am doole lañ fa daal di amal ngir rek daal di wane askan wi la tax rek kii la di Idrissa Seck daal di dem ci gouvernement bu Sénégal, rawatina taxawaay gi nga xamante ne daal dina ko am ci nile réew mi. Si nag ñoom ci seen wàllu bopp jàpp nañ ne dina am ab benn feuille de route boo xamante ne dinañ ko gën a wéyal foofee ca diiwaan ba. Moussa Dramé.
Militant yi lay bokk ci réew mi bu Idrissa Seck dañoo bàyyi ko ci ay gox-goxaat yu ci mel ni Sikicoor, Sédhiou ak it Kolda. Nee ñu it li leen tax a jóg moo dina rek weccante xalaat ci seen i taxawaay bu bees, rawat na jamono joo xam ne it seen njiit di Idrissa Seck féetewoo ci gouvernement bu Macky Sall. Dañ ci teewlu Moustapha Badji, nekk coordonnateur départemental réew mi bi Bignona, yore seen i kaddu.
Dajale suñu militants yi yu région Casamance naturelle pour waxtaan ak ñoom, xamal leen situation suñu parti fu mu ci tolluwaay bi instant yi, expliqué na tolluwaay réew mi, situation économique ak situation sanitaire bi am ci réew mi daf ko obligé bu fàtte moom intérêt boppam, jóg pour intérêt réew mi.
Bu ñu leen laajee ci lëkkaloo boo xam ne mu ngi dox seen i diggante ak Alliance pour la République bu Macky Sall, ndax it danay gàntal seen i mbébét fas yéene yëkkati loxo ci falum njiitum réew mi buñ dëgmal, ndaw yi lay ànd ak Idrissa Seck lii lañ ci tontu ci kaddu yi Moustapha Badji.
Defe naa fu mu nekk nii urgence bi mooy nañu régler problème réew mi. Jafe-jafe yi yéen xam ngeen ko, bés bu nekk yéen a ngi relayer xale yu dem ci géej, xale yu def lii, xale yu def lële. Je crois que donc préoccupation président Macky Sall ak président Idrissa mooy régler situation réew mi. Mais affaire élection ak yooyu pour le moment daal nekkatul vraiment à l'ordre du jour.
Ci lu jëm ci wàllu tëralin yu bees yoo xam ne ci seen i jàngat lool mooy bokk ci loo xam ne dafay gën a soxali diwaanu Casamance gi yëpp wërngal kap, ñu ne it dinañ ci indi jàngat ak càmbar boo xam ne moo ci war am it ay pexe yuñ ci lal. Dañ ci teewlu ba tey Moustapha Badji, nekk coordonnateur départemental réew mu bi Bignona, yore seen i kàddu.
Suñu ambition première si kuréel bi mooy toog ñu xalaat si programme yu important yu nga xamante ne moom mooy soxali Casamance.
Militant yi réew mi it ñu ne it jamono yu ñu dëgmal danañ amalaat ndaje bu yaatu feet ba gën a weccante xalaat ci lépp loo xam ne si moo war a nekk seen i taxawaay ak seen i tëralin ci seen i makkaan yi gën a féetew suuf. Ki ci doon jokkoo ak yéen ci Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Ginnaaw Sédhiou dem ba ca Tambacounda, foofee lu toll ci 500 millions yu toftal 9 millions ci suñu koppar la ñu daal di voté budget bu conseil départemental ba fa. Loole ngir rek ñu doxale atum 2021 gi ñu dëgmal, daal di ci andi coppite gu am solo ngir rek daal di gën a taxaw ci bëgg-bëgg askan wa, rawatina lu leen di jëmal kanam. Boubacar Tamba.
Budget atum 2021 bu conseil départemental u Tambacounda, conseiller ya fa teewoon yépp wote nañ ko, mu toll ci Président Sina Sissoko daal di fësal ni njàng meek wérgu yaram ñoo ci am wàll bu am solo.
509 millions.
Pexe bu bees ba conseil départemental u Tambacounda nas mooy groupement mixte territorial, maanaam lëkkaloo bu mu fas yéene def ak mairie ya nekk ci biir département Tambacounda.
Ñu xàccandoo doorandoo. Président Macky Sall loolu la ñu sant, looloo tax lu mu sant daal man damay daw ba fat def. Voté nañu adhésion groupement bi, unanimité moo voté budget bi. Après ñu dem si rapport ci adhésion mixte territoriale, ñu voté ko. Du obligation, ku ñëw bunt bi ubbeeku na, dinañ dem ak moom. Ku ñëwul tamit ñun dinañ dem. Muy environnement, muy santé, muy éducation, muy social, muy culture, lépp lépp la suñu loxo dina nekk ci biir. Xam nga kenn rek mënul def lépp. Mënuñu développer territoire yi sans une forte Adhésion de la population. Liggéey pour askan wi.
Sidi Diallo kenn ci conseil départementaux yi la, moom commune u Niani Tukulëër la bawoo.
Groupement mixte territorial bi ñuy teg nii dinañu permettre ñu bokk waxtaan, concerté wu, teg benn politique bi nga xam ne dafay jël en charge problème population yëpp, surtout ci wàllu gestion du foncier, mais également ci wàllu feu de brousse yi. Ñun Tambacounda lañ nekk, gis nañu tey jii feu de brousse mën na démarrer Maka Koulibantang, mais xamoo fu muy yem, mën na yemi ji Niani Tukulëër comme mën na yemi ji Koussanar. Kon politique yooyu yëpp mën nañ ko harmoniser et waxtaanee ko ci biir commission mixte du groupement mixte territorial bi nga xam ne moom la ñuy teg nii pour vraiment mën a saafara jàngoroy population yi, parce que en réalité loolu moo ko tax a jóg te loolu moo ñu tax a jóg.
Boubacar Tamba doon cee jokko fii ci Tambacounda, rajo Sud FM.
Ginnaaw Tambacounda, dem ba ca Mbour. Foofee benn lël lañ fa doon amal. Lii la di Agence de presse sénégalaise moo ko fa amal. Loolee nag ngir daal di bàyyeekoo ci agence dem ca Société nationale agence de presse sénégalaise foofee ca Saly. Ñoom nag taxawaay gën ci fas yéene am mooy rek daal di fexe gën a ñoŋalaat lépp lu jëm ci seen wàllub liggéey ak itam ci cadre juridique bi, fexe itam am ay liggéeykat yu xarañ ci fànn boobule. Dañuy teewlu kii di Thierno Birahim Fall, moo nekk directeur bu agence boobee, ci micro Moustapha Sall.
APS nag dafa changé xar kanam. Ñu naan lii naan kuy dem fu sori da ngay defaraat sa tegu, sa monture. Donc moo tax ñu bëgg a defaat xar kanam bu ji bees, donc gën a baral jéego yi si wàllu xarala yu bees yi, technique technologique ak si fànn yëpp daal. APS gën a méngoog jamono, koom bu bees dañu permettre ñu am xarala yu bees, ndax ñu permettre ñu am ay jumtukaay yu bees, waaye am tamit koppar bu doy bi nga xamante ni moom mooy tax li nga xamante ni moom la ñu état bi sas. Def nañu ba fi ñu toll nii, région bu nekk APS war na fa nekk di wéyale lan mooy xabaar. Loolu mooy li ñu naan désenclavement de l'accès à l'information, maanaam information bi dañ ko war a démocratiser, bépp goxu Sénégal gi ci boppam. Ah, waaye si fànn yu bees yi fi ñu toll, état bi def nañu dañ def acte 3 de la décentralisation. Bépp waxatuñu région, région yi 14 la nekk nañ fépp, waaye léegi 45 départements yi dañ faa war a nekk. Ah, loolu nag dafa laaj ay jumtukaay, dafa laaj ay investissement. Loolu mooy li nga xamante ni daal mooy soppeeku. Dinañu stage information yi, parce que quand même information dafa am njëg. Donc mais nit ñi Sénégal liñ tàmm mooy may ma journal, may ma et cetera. Donc mais journal dañ koy jënd, donc nga contribuer, parce que tamit œuvre intellectuelle la. Yéen a ngi xëy soo ba ngoon di kër. Même bu dul payoor sax, mu am contribution, minimum de contribution boo xamante dina tax kër gi di continuer di taxaw, incha Allah.
Kañ ngeen dem ci audiovisuel bi?
Audiovisuel bi day expérimenté nañ ko, def na 3 at fi mu nekk nii, mais unité bu ndaw boo xam ne Dakar la yem. Mais dans le cadre de la nouvelle société bëggoon nañ ko donc tasaare si réew mi yëpp.
Ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci Convention des jeunes reporters du Sénégal. Ni ki tey jii la ñu doon amal école bu njëkk bu ñu duppee l'école de la convention. Lu ñu fa doon waxtaanee lii lee di éthique, loolee ngir rek daal di fexe moytandiku baax a baax jafe-jafe ak itam la nga xamante ne tegut yoon ñu koy daal di fësal ci média yi, rawatina ci tasum xibaar yu nekk ci xarala yu yees yi. Loole kii di Ibrahima Bakhoum daal di ci yëkki ay kaddu, ñu teewlu ko ci micro Marie Rosalie Ndiaye.
Ndax journaliste dafa da nga koo jàng, yaa xam noo ko mën di jànge, mais da nga koo jàng. Responsabilité ba nga am mooy bu may wax ak nit ñi, naa seet li nga xam ne ji réew mi am na ci soxla, mun na jëme doomi aadama yi kanam, mun na jëme réew mi kanam, mun na tax tamit nit ñi am seeni droit, ñu respecté seeni droit. Li ñu wax ne kenn ku nekk sañ nga sa boo nekkee sa biir réew, sañ nga mun a wax li nga xalaat, am nga ci droit. Loolu benn la, waaye munta mayee mukk nga ne bon, léegi comme noonu la, naa jël ku nekk man teg ko ci plateau bi wala ma jox ko micro muy wax, parce que la ñuy wax loo xam ne amalul réew mi njëriñ te la muy yàq sax moo ëpp. Koo xam ne dafay ñëw waxi ñaari nit, wax la juróomi nit rek la intéressé, loolu taxul ñu ubbi rajo, taxul ñu ubbi télévision. Donc état bi bu joxee loolu ñu wax ne service public de l'information, na nga ci jël sa wàll, jox ci Sénégalais yi seen wàll, jox ci lay déglu seen wàll, te ñu nga xam ne ji ñooñu ñoom ñoo tax ngay liggéey. Yow liggéeyuloo pour sa patron rek, da ngay liggéey pour ñi lay déglu, da ngay liggéey pour ñi lay seetaan, pour da ngay déglu pour ñiy liir. Ñooñu nag boo bëggee def ak ñoom, il faut nga xam ñoom ñooy ñan, lan lañ soxla, lan moo leen mën a jëme kanam. Loolu mooy clé convention des jeunes reporters bi nag. Li tax mu def lii, dama ne ndaje mu am solo la, toog ba waxtu wu ne ñuy gëstu, di ya di di na di di tàggat, di tàggat, di tàggat, parce que yoo xam ne fas lu mën daw du laaj léeg-léeg ñu yokk vitesse am. Donc fii tamit loolu rek la. Yéen ñëpp fi dajee ñëpp ci ñu ci bëri xamoon nañ lii ba noppi, waaye ak fàttali te fàttali dafa am solo ci yëpp. Fàttali boobu nag nga xam ne ji def convention bi def na ko, dama leen di wax ne nañ ko defaat, di ko defaat, di ko defaat, di ko def ay yoon yoon, parce que journaliste dañ ko soxla. Mais surtout ñu xam ne Am naa rajo, am naa télévision, tekkiwul ne lu ma neex moo wane ko ci rajo bi, lu ma neex moo wane ko ci télévision bi. Liggéeyoo pour sa bopp rek, liggéeyoo pour sa employeur, da ngay liggéey pour réew mi, da ngay liggéey pour le citoyen sénégalais d'abord. Nga invité ko mu wax xalaatam, am na solo. Kii def na loo xam ne ji waru koo def, nga wax ko, moo xam mu nekk nguur, moo xam mu nekk particulier ak fu mu dene. Donc fexe ba nit ñi comprendre li nga xam ne moo xew ci réew mi, loolu mooy seen liggéey. Convention des jeunes reporters, donc dañ leen fàttali woon rek, jeex na.
Ci wàllu politique ak lu xew ci jamono la ñuy àddu. Parti démocratique sénégalais ci njiital maître Abdoulaye Wade daal dina dakkal bépp ndaje bi nga xamante ne fas yéene nañ ko amal niki dibéeru ëllëg. Loole secrétaire national bu nga xamante ne moom moo yor wàllub structure yi ak itam cellule d'entreprise yi la ñu waroon a tasel niki ëllëg, ngir rek lu tax ñu daal di ko puus mooy génnub àdduna kile di Pape Bouba Diop. Tax na président de la république di maître Abdoulaye Wade di jàlle njabootu Pape Bouba Diop ak gaynde, rawatina sénégalais yëpp. Loolee tax na sax ni ki ëllëg la fas yéene amal benn délégation gu am solo bi nga xamante ne ki la di président Doudou Wade moom moo koy fas yéene jiite, ngir rek ñu daal di dem jébal seen njàll ci njabootu Pape Bouba Diop foofee ca Tëngéej. Noone la ñuy des ni ki tey ji ci yor-yor lañ ko mujjee jébal boromam, ki la di Pape Bouba Diop. Tax na itam lii lee di terrain bu Ndefane ñu daal di ko tudde. Ki ca àddu bokk na ci jaraafu dëkk ba di Rufisque Ouest di Alioune Mar. Ñu teewlu ko ci micro Denise Samb.
Yàlla moo ko jox, moom moo ko mérité. Ñun nag, ñun waa Rufisque Ouest, ñun ñi nga xam ne fii la dëkk, nañu wax ne am nañu fierté, am nañu tristesse trop, mais aussi am nañu fierté ci suñu benn citoyen boo xam ne tey toute la nation, toute l'Afrique, toute la planète monde, ñëpp ñoo taxaw tey jii sëngéem am loo xam ne naxari na leen ci bés bi. Lu nekk def na ko ci ba ci jàkke ji, lu nekk def na ko ci ay dëkkandoom, mais amul kenn ku ko yëg. Ñi koy wax ñëpp ñu ngi koy doog a wax tey, ndax mosul def dara loo xam ne dafay ñëw mu ànd ak bruit, parce que moom Yàlla moo ko bindee woon mu calme, moo xam ne buy jàppale tamit da koy def avec calme, def ko avec sérénité. Tant fi dafa newoon koo xam ne tamit fees nekkul woon ay mbiram, lépp lu muy def daf koy ànd ak effacement. Donc vraiment ñàkk nañu, waa Rufisque Ouest ñàkk nañu, disons que Sénégal bi yëpp ñoom ñoo ñàkk. Ñun liñ ci gën a neex mooy organisation bi fi am, que conseil de quartier ak association yi nekk HLM ñoo ko yaatal pour association yi nekk ci Tëngéej yëpp. Association des imams également yi nekk ci département de Rufisque yëpp, ñoom ñoo taxaw, ñëw taxawu ko tey. Donc vraiment lii moom nekk na loo xam ne lu am solo la. Li ñuy ñaan nag mooy terrain bi nga xam ne maire bi defar na ko ba mu praticable, état bi gën ko defar, ñu tuddee ko Pape Bouba Diop. En tout cas maire bi moom jàpp na ne am na benn avenue boo xam ne moo commencé ci rond point stade bi dem ba ci rond point clinique Nabi. D'ores et déjà tuddee nañ ko avenue Pape Bouba Diop.
Foofee la ñuy des, ndaxte nag kii di ndem si yàlla si di Pape Bouba Diop, ni ki ci yor-yor ji lañ ko daal di jébbal boromam foofee ca sëg yu nekk ca Dangu ca Tëngéej, ci teewaay joriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu tàggat yaram, génération 2002 ak askan wu takku, Babacar Samb.
Bisub tey bi wuuteek lool atum 2002, naqar artiste daal di fees lool ci junni xol yi nga xamante ni daal di nañuy ñëw teewee jébalu ko boromam ki nga xamante ni moo di Pape Bouba Diop.
Pape Bouba, Yàlla Yàlla boole ko ca ñamuy teeroo ca taranga.
Jullee bi daanaka ña ko teewee bëri nañ lool. Délégation ministérielle nga xamante ni jëwriñ ji ñu dénk wàllum tàggat yaram daal dina koy jiite, kilifay gox yeex gox goxaan yi, bépp association sportive et culturelle bu nekk ci diwaanu ko Tëngéej, waaye itam génération 2002 nga xamante ni ñoom ñoo daal di partagé kii di Papa Bouba Diop jaloore Coupe du monde bi
Salaatu ala nabi boo jëfandikoo ñu teg ci suratul Ixlaas yi ak ñaar bu nekk ànd ak bismillahi rahmani rahim, ñu tëje ko salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoom ñëpp gannaaw ba ñu jógee ci jullee bële daal di doxal seen tànk ba sëkk ya ca dàngu ngir jébbal boromam ki nga xamante ni moo daal di fees ci seen ab xol di Papa Bouba Diop.
Joueurs yi nga xam ni tey ñoom ñu dox aller, doxaat retour, gunge seen mbokk, seen frère, famille bi ak waa Tëngéej yëpp amuñu seen fay. Vous avez été exemplaire.
Moom mee di Papa Bouba Diop, daanaka seede yi jëm ca moom benn la.
Et tey Bouba war na xale yi nekk fii Sénégal yëpp, ndax Bouba dootul doomu Rufisque rek, ndax waa Ndar ñoo koy jooy, Waa Tivaouane ñoo ngi koy jooy, waa Touba ñoo ngi koy jooy, région yi nekk fii yëpp ñoo ngi koy jooy.
El Hadji Diouf yor kàddu génération 2002.
Lii ku mu doyul dara beneen du la doyal, ndax li ko président de la République dafa démb, mën naa wax ni je suis fier, je suis très fier parce que lu toll na stade olympique.
Matar Ba di jëwriñ ju ñu dénk wàllum tàggat yaram.
Nit dund na 100 at, génn àdduna, amul li Pape Diouf, Pape Bouba Diop. Nit sax def na ko ba def li mu def, waaye Yàlla mooy jagleel nit lu ko nekk. Président de la République di rafetlu seen taxawaay, la génération de 2007.
Mu di kàddu yi jóge ci xol wutali ca barsax war a fekk ji ka nga xamante ni moo di héros bu Sénégal ci taxawaayam, ci xarañteefam ak ci pas-pasam, gannaaw ndam ga nga xamante ni daal di na koy may askanu ba Sénégal ci kaw réewum France. Askan googe tey jii ñoo daal di ñàkk seen ab doom.
Lu ñu def daal li dem ñaanal ko Yàlla, ko Yàlla xare àjjana.
Sud FM.
17 simili moo tegu ci 9 waxtu ca Ngent foofe ca Thiès. Foofu la ñu jëm. Lii la di waa Pastef daal dinañ fa mayeek lu toll ci ay mbuus yu takku ci deret lii la di hôpital sax Ahmadou El Hadj Ahmadou Sakhir Ndiéguène bu fa nekk ca Thiès. Loolee nag ñoo ngi ko jagleel ni ki bésu tey ji ñu amal màggal lépp lu jëm ci wàllu volontariat. Thiès, Babacar Ndaw.
L'hôpital El Hadj Ahmadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès mi ngi wéy ba léegi am ay jafe-jafe si deret. Loolee ki ko sax firndeel kilifa gi ñuy dénk banque de sang bi, docteur Ndiémé Touré.
Parce que actuellement dañoo nekk en situation d'urgence. Am na ñuy prélever, mais comme il y a beaucoup de prélevés et que la demande, ñi ngi ñaan ñu demander sang, je suis obligé de faire en même temps de tester pour pouvoir livrer le sang, parce que la demande est là très forte. Parce que fi mu toll au niveau de l'hôpital, avant maternité bi moo nekkoon service bi nga xam ne moo nekkoon di gën a demandé. Mais actuellement on a un nouveau service, deux nouveaux services même. Néphro foofu nga xam ne demande bi dafa bari trop, ak tamit la petite chimie au niveau de la maternité. Ñu ñaan nit ñi daal ñu def comme waa Pastef, vraiment di ñëw di maye sang. Suñ mënulee ñëw, ñun bu ñu d'accord ci date bi, ñun mën nañu def déplacement bi ñëw fekk leen fi ñu nekk.
Lu ni mel moom la parti politique bii di Pastef les Patriotes département bu Thiès xam ne du guleet ñuy amal organisation yu mag, mobiliser seen militants yi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñëw nañu tey ji ngir maye seen deret. Adama Diawara bokk na ci kilifa Pastef ci département bu Thiès.
Ko hôpitaux Sénégal yëpp soxla nañ ko. Nu ñu ko defee ci département Sénégal yëpp, Pastef def ko fa, noonu lañ ko defee fii, di woon Thiès waa yëpp pour ñu ñëw maye deret, dimbali ay nit yu ko soxla, dimbali ay jigéen yu ko soxla, mais également dimbali ay xale yu ko soxla. Jàpp nañ ni loolu dafa war a nekk li nga xam ne dañ ko war a saxal.
Mbootaay bi ëmb ñi nga xam ne tey jii ñoom ñooy maye deret di àndu bees, jàpp nañ ne tey jii maye deret ku nekk war nga ko mën a def ngir dimbale ak sa ñooñ. Abdourahmane Guissé jiite cellule Andobes bu Thiès.
Du tey lañ ko defandoo ak ñoom sax. Ñun am na ay bis ci gannaaw ànd nañ fi ak ñoom, témoigné ko, ñi def ko fi, indi fi ay lu ëpp 100 poche. Tey ñu ngi nii di ko dolliwaat. Xam naa ni capacité banque de sang bi bu demoon ci 200 wala 300 dinañ ko fi indi, mais li toll ak capacité bi lañ jël rek. Kon di leen ñaanal Yàlla seen taxawaay bi, Yàlla nañ ko saxal. Bon, Sénégalais aussi, li ñu leen di wax rek mooy vraiment ñi jéem a seet def ci seen bopp, ci seen xel yi, que ni ku ci nekk ci ñun rek war nga maye deret. Bul xaar ba sa mbokk tëdd wala sa doom wala sa jabar nga jëli say jarbaat wala say mbokk, mais def ko te Yàlla tax, nga jaamu ci Yàlla, dimbali koo xam ak koo xamul.
Si fànn boobu sax am na yeneen initiative yoo xamante ni ay bonne volonté ñu ngi koy waajal si desitu atum 2020 bi fii si Thiès ngir daal gën a permettre li nga xamante ne mooy banque de sang ñu mën a yombal seen liggéey. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyee.
88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, Ndiaye.
Ibrahima Ndiaye Pikine Gànnaar moo leen di nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Ñu ngi sant suñu borom bi tabaraka wa taala, di julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, di siyaar sëñ Abdou Karim Mbacke ak Cheikh Mouhamad Rafael Mbacke, di leen jàll seen xarit boobu di Soda Dieng, baayam bi gën àdduna, ñoo ngi koy jàll di ko jàll Sénégal gépp. Di ñaan Yàlla ko àllaxira ndax àdduna ma jàng xarit. Waaw, ma ne.
Waaw.
Li may njëkk a wax mooy problème mu masque yi daal, man daal xam naa daal noonu Sénégal daal war nañu seetaat suñu bopp. Man daal africain daal dëgg dëgg nag, nu ma Yàlla jégal kii ma ko war a wax.
Da ngay dem mu jàgg sax nga ne nit ku ñuul lan la def suñu borom, da nga koy laaj. Waaw, lii ma si ko ji gannaaw moom feebar bi ñun xamaguñ lu koy faj. La jël na àdduna bi takk leen seen i masque lu bon bon ñu moytu suñ kéemtalaay kattan comme que yoruñu moyens yi. Ñu lànk, ñii dañ jël seen masque takk ko seenu sikkim, ñii lànk def ko seen poche, bu ñu génnee pour seeni poche def ko seen gémmiñ, bu ñu romboo poche def ko seen poche. May ñaan la ministre de l'Intérieur moom itam na jël ay matuwaay. Bu fekkee ni Ibra Ndiaye dañ koy tax mu jël masque di ko takk ci sikkiñam, buñ ko jàppee na fay 12 000 francs. Ki takkul masque na fay 6 000 francs. Ki nga xam ne da ko takk moom ci sikkiñam di war ne maa tey moom nañ ko fayloo 12 000 francs. Ñi Sénégal moom bu la ci kenn nax, boo laalee poosam loo bëgg dana la ko defal. Il faut que ne lii ñu jël ci ay sanctions yu sévères. Mënuñu yor réew ba pare te duñu respecté institutions yi, duñu respecté loi yi, bëgg a dem ñun suñ bi doon du sotti. Ndax bible bi amuy alxuraan la yàlla xam ne respect bi ci waat amuñu ko. Ndax wax wax mu dañ du dara ñun. Te yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam julli mën naa def lee ba mu des wax lu dëgg. Te ñun wax mu dañ du dara ñun. Gannaaw ñun respecté alxuraan bi ci ñi ma ko waral te itam loi yi respecté ko, mais ñun fan lañ jëm? May ñaan nag li lay wurso ñu dimbali ñi jàng alxuraan ak ñi koy jàngale, rawatina daaray Koki. Yàlla na yàlla defal jàmm ci réew mi, def ko ci réew jullit yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Ibra Ndiaye Pikine ginnaaw ray. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Alaaji Birahim Ndiaye wala Birahim Diop.
Alaaji Yankoba.
Waa Njaaxaan naa caajaale moo lay siyaar.
Delloo ziar.
Di siyaar sa technicien boobu.
Pape Lay.
Ablaye maa ngi koy siyaar, di siyaar soose ñoom ñëpp daal maa ngi leen di siyaar technicien yi. Xanaa di dénk askan li ma leen daan dénk rek, nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn, nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom, voilà la preuve. Di siyaar Alaaji Mbay Badiane nag fële ca saasa. Di félicité bu baax président de la République Macky Sall. Yaakaar naa ne tey Pape Bouba Diop tey jii bu tëddee dina talli tey, il faut yàlla xareel ko àjjana, ndax yàlla dafa tàppe ñaari xol tey ñu teewe ko, teewe ab dëjëm, muy Idrissa Seck ak président Macky Sall. Comme yàlla tàppe na ñaari xol yooyu tey, Pape Bouba Diop am na lu kenn amul, am na lu kenn mësta am. Tàppe na ñaari xol yi, teewe ko, dëj ko, ñaanal ko, muy président Macky Sall ak Idrissa Seck. Kon day wax dëgg yàlla am nañ ci moom yaakaar. La ca dolli ko mooy man bala maa àddina sàppi ñu ne nguur gi du seeni doom duñ fi jànge, ku feebar doo fi fajoo. Te man li ma jaaxal mooy Sénégal ci wàllu boppam, ku falu président de la République fii lañ koy fal ci réew mi, Sénégalais lay doon. Député muy fal Sénégalais lay doon, ministre muy fal Sénégalais lay doon. La ca dolliku mooy ku ci feebar dem bitim réew, kenn du ne kat diw kat ba mu demee bitim réew wér na, waaye néew baa ngi ñëw rek 15 heures lay ñëw wala 16 heures rek. 1960 ba léegi ku ci feebar ñu yóbbu bitim réew, néew bi de 15 heures lay ñëw wala 3 heures wala 5 heures rek ngay dégg, waaye diw dem na bitim réew faju ji, wér na, ñëw na. Loolu day gisaguma ko 1960 ba léegi déggaguma ko. La ca dolli ko mooy sëfoor si na ngeen lànk saaki yàmbaay yi ñuy dugal ci seen oto yi, alkaati yi di leen sonal, gendarme yi di leen sonal. Ku ci dugal saako yàmbaay ci seen oto, alkaati yi feeñal ko, borom daw. Yéen itam yéen seen war responsabilité, yéen ñëpp yéen sëfoor si na ngeen taxaw, muy sëfooru Njaga Njaay, sëfooru biis ak sëfooru Tata ak sëfooru cette place. Am leen fulla, am leen fayda kuy dugal.
Jërëjëf Alaaji Yankuba Diouf ca Caajaay. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha.
Birama.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
El Hadj Aliou, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw Birama, dama bëggoon wax rek lu jëm ci mbirum pencum ndaw réew mi, Assemblée nationale. Man damay alerter rek quatre députés yi nga xam ne tey ñoom dañoo bëgg a def rek pencam meeting au lieu ñu pencoo fa mbirum Sénégal. Ku ci mel ni Mamadou Lamine Diallo, Bara Dolly Mbacké ak Aïda Mbodj ak Orey Sarr, ndax jàpp naa ne ñoom au lieu tey ñu pencoo Sénégal pour lu nga xam ne tey danañ nakkal réew mi, lu nga xam ne dañ ko mën a suqalee, mais ñoom yaakaar naa ay règlement de compte man gis naa ne moo leen fa yóbbu. Waaye nag boo bu ñu xoolee ñoom war nañoo delluwaat gannaaw, ndax kay tey boo jëlee ku mel ni Néné Fatoumata Tall, tey ay atam yaakaar naa ne li mu magee 2000 bëriwul. Nga jëlaat ku mel ni Sara Iyane Thiam, li mu magee 2000 bëriwul. Ñooñu di ay xale yu ndaw, yàlla dénk leen xam-xam, te yaakaar naa biñ leen attaqué ci leen lu mooy bëgg leen a nasaxal ci wàllu politique, ah xale yi de wax dëgg yàlla li ñu leen tontu wan na leen ne ñoom ñoo leen gën a bëgg seen réew. Ndax Néné Fatoumata Tall la mu ko expliqué ci dak yi nga xam ne tey yaakaar naa état nga koy def, loolu kon jox na ko leçon de morale. Nañu retraité, liggéey bu ne am na retraite. Bu ko defee aussi Birama.
Mais ñëwaat ci mbirum ndox mi. Mbirum ndox mi, man la ma waxoon rek lay waxaat. Ku mel ni Serigne Mbaye Thiam, wallaay maa ngi wax président ne ko nañu moytu gouvernement Ablaye Wade la daloon tey ki nga xam ne mooy Samuel Sarr ca courant ba, mu bañ koy dal ci ndox mi. Su fekkee ne ndox mi da koo mënta maîtriser, na ko delluwaat ci njàng ma, na ko delluwaat ci njàng ma, wala mu seet feneen fu mu ko delloo. Ndax kat wax dëgg yàlla, tey rek Saloum boo xoolee am na chef de village boo xam ne tey dañ koo jàpp ci wàllu manifestation ci wàllu ndox. Te nag Saloum dama ne defeetuñu ndox rek pour wàllu naan, dañ ciy bay di ci liggéey. Kon jàpp naa ne fu mel ni Koungheul tey am na village boo xam ne ca Cekkeen, Fass Cekkeen, ñu jàpp fa benn chef.
Jërëjëf El Hadj Alioune Wilane Guédiawaye Sam Notaire, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha.
Birama.
Waaw.
Maa ngi lay ziar baax baax, maa ngi lay ziar baax baax baax.
Delloo ziar.
Ndiaye la, maa nga woote Dakar.
Aha, Lay Ndiaye, waaw.
Na ngeen def?
Sant alhamdulilah Ndiaye.
Alhamdulilah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Aha, ñoo ngi lay fay.
Di nuyu Chérif bi ne oote États-Unis, xaw ma ko. Dégg naa ko ni rek. Di nuyu Soxna Soda Dieng ca Touba. Ak Boy Diaw, parce que ñooñu bu ñuy wax da ngay xam ne réew mi rek ak askan mu tax ñuy wax, amuñ ci intérêt. C'est important, c'est très important, loolu am solo Birama. Ndax wax na sa bakkan rek ak sa intérêt, loolu baaxul. Ah, loolu day na maa ngi koy ñaan ñi wax wax sa xalaat yëpp nañ koy ñaan, parce que wax sa xalaat nag baax na, loolu c'est très bien, kenn ku nekk wax xalaatam, mais bañ nekk par loo boo xam ne ko def ndax sa bakkan, loolu baaxul, boobu baaxul. Bon Birama, man de li may ñaan état du Sénégal, mun ñoon dem ba moins de 10, suñu Covid bi nekk nii moins de 10, ndeysaan 10 10 10 10 cas commune, 10 cas, ñu dem ba àggat 100 aujourd'hui je pense. Loolu Birama war nañ ko xalaat. Et maa ngi ñaan autorité aussi ñoom li ñuy def, parce que askan mënuñu leen traité, askan li ñuy def te ñoom ñoo ko jiite. Boo demee mariage bi, boo demee ci ngénte yi, boo demee ci dëj yi, mais da nga naan c'est pas possible. Ay loolu concernant les autorités, je veux dire pas, mais loolu quand même bu ñu ko gisee ñu ko def comme Laye Ndiaye ak Birama Ndiaye, ñun suñu new ci dañ ko def comme ñëpp parce que on s'en fiche. Boobu baaxul de. Nañ jóg parce que mbir metti na. Gis nga Birama, bi ñu téyee fii nii kenn du génn, ñëpp la metti, ñëpp naqari, ñëpp la metti, mais mënuñu ci dara. Mais nañu jàpp ni nag askan wi ñu def ñu ngi koy xool ci seen njiit, mu ñu taxaw nag njiit yi quand même njiite def ay caaxaan yi nga xam ne lu ay caaxaan la, mais bëgg ci imposer nit ñi ñi nga xam ne duñu, c'est des Sénégalais lambda, c'est pas possible. Ngénte yi, ceet yi, mais ana non, c'est pas possible Birama. Kon nag nañu ànd ñun ñëpp ñoo xam ne Sénégalais lañu, ñu góorgóorlu lii ñu xeex ko parce
Jërëjëf Lay Ndiaye marchand ambulant, ñu daal di jël keneen. Asalaamaaleykum.
Allo Birama.
Waaw.
Waaw, man la Anna di woote Parcelle. Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sud FM.
Ñoo ngi lay fay Anna.
Ma ne.
Waaw.
Waaw, maa ngi jaale Sodé Dieng, magam ji gaañu. Ancien ministre Madieng Khary Dieng.
Waaw.
Pape Bouba ñoo ngi koy jaale ay mbokkam, jaale ko président de la République, ministre bi yore sport bi Matar Ba ak génération 2002. Pape Bouba am na way woo xam ne ba àddina di tukki way wa du fay. Sénégal delloo na ko njukkal. Li président def lu màgg la, lu rafet la, te Sénégal yépp la ko defal. Président de la République noonu lay mel. Maa ngi koy wax mille fois merci, père de la nation. Génération 2002, jaroro bi ngeen defoon, Sénégalais yi fàttewuñu ko benn yoon. Suñu xol sedd na ci ñoom buy mbas mi bàyyi ndiku bi ñenn ci population bi def moo doublé cas yi. Ñun ñoo war a gën a bëgg suñu bopp. Ñoom ñi ñuy takkaloo masque yi, bari na ñu ñàkk seen liggéey tey te mbas mi moo ko waral. Tribunal la ngi fees dell, ñi ñu génnee seen kër yi amatuñu lu ñu fayee. Loolu toujours ñun dañ ciy war a bàyyi xel, ñun ñuy wax di sóoraale ñooñu. Ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ak équipe am, yéen a ngi bay seen waar ci taxawu askan bi. Foog ñu delloo leen dukkal, nañu jàppale docteur yi pour ñu mën ñoo jàppale. Santé di ko personnel de santé bi yëpp ci dëkk wér-gu-yaramu askan bi rek moo leen soxal, moo tax ngeen di sonn boobu dëgg, sonn leen, taayu leen di ci jàpp. Ñoom di gërëm, di leen sant, di leen wax ci kaw ci kanam. Maa ngi ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal président Macky Sall, su nga bëgg a eggali réew mi su lu baax, yàlla na ko yàlla eggali lu kawe njortam. Merci vraiment.
Jërëjëf Anna Mendy ca Parcelles Assainies. Ñu daal di jël keneen ci ligne ba. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Aha.
Maa ngi ziar ñëpp.
Delloo ziar.
Di jaale Soda Dieng moomu ñu wax léegi.
Di wax rek ne ñu ngi remercier président Macky Sall ak président Idrissa Seck hafizahullah ci rendre hommage bi ñu rendre hommage sunu lion boobu muy Pape Bouba. Tiré na leçon, nañ ci tiré leçon, ñu xam ne def lu baax rek am solo. Dëkkandoom yëpp seede nañ ci moom lu baax. Lu ci des mooy dañu dégg ñu ne Diop si da doon xëy na xaw ma simb laa koy tuddee wàlla ci palais bi ci wàllu président Idrissa. May bëgg a wax ne Macky Sall ak allié nañu xam ne Idrissa mooy allié boo xamante ne li mu ko defal yaakaar naa néew nañu ko defal. Ñun turu Macky Sall def ñu doon gêné, waaye tey Idrissa tax na tey bu ñu tuddee Macky Sall dinañ ko toléré parce que bëgg Idrissa tax, parce que koo bëgg da ngay bëgg li mu bëgg. Na xam ne Idrissa dafa ñëw di ko wutal ay soppe, kon ñoom bu ñu wutal Macky Sall ay noon. May wax député Diop Sy, yàlla na yàlla yërëm Aline Dem mi doon woote wax sa xalaat fii 20 ans passé, mot na 15 ans bi muy wootee ci rajo bi, mu ngi tëdd fii ci armeelu Cambérène, jooy na suufam yi ba sonn fii ci Daaru Cubb. Loolu dinañ ci teewaat ci beneen jamono gën ko leeral. Na wax ci suufu jaamur yooyu mu tëdd moo gën. Wasalaam ala man ittaba al huda.
Jërëjëf, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Oustaz. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Oustaz, ñu rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Yëf suma oustaz boobu génn wax na wax yu rafet. Waaw, di gërëm di sant yàlla bu baax, di wax vraiment tey xol tooy na. Yàlla def na tey assisté woon nañu levée du corps bu Pa Bouba. Ñu koy ñaan yàlla, yàlla mu ko xaaree ko àjjana. Ah, man di vraiment wane na bon exemple. Man tax li tax ma gën dem yaru tam ak benn bu nga xam ni man yàlla def ma nekk supporteru Jaraaf, ñu nekk ay at yu yàgg, yàlla def mu jëfal bu rek ñoom Henri Camara di suñu Jean Mendy, ñu ko wax Mamadou Mendy, dafa reconvertir nekk musulman, ñu ngi koy jaale waa AC Fass de l'Orme. Waaw, dëgg yàlla tey oustaz dañu gaare suñu oto ci HLM, dox ba dàngu, mu nekk presque dox nañ 2 kilomètres, mais yëguñu ko sax. Wallaay tey xol dañu tooy. Ay mag yu am 70 ans ba 82 ans, gis naa fa ay mag aller-retour, yëguñu ko, mais def lu baax rek mu am solo. Encore benn bi nga xam ni ñi nga xam ne yàlla may na ñu nekk di fubal, yàlla ubbi leen wërsëg te ñu dëkk ci kon ci amuñu ay seen jàkk yi bëgg a daanu, nañ ko tabax, ndax imam bi daf ko seedal ci li mu def ci jumaa ji. Vraiment oustaz, tey xol yi dañu sedd. Pa Boubacar, vraiment Boubacar Diop, ñu koy Pa Bouba Diop, yàlla na ko yàlla yërëm, xare ko àjjana, ndax néegu yàlla loo ci def rek su borom moo ne ko ma tabaxal jàkk fi ci àdduna, ma tabaxal la jàkk ca àjjana. Am nañu yaakaar tey mboole bu ko topp tey ba dugg ci jumaa ja tey, wax dëgg yàlla am na lu ma xam ne kilifa yu bëri dugg nañ amuñu ko. Beneen bi, ñu ngi remercier le commissariat de Malika, am na yenn malfaiteurs yu bëri teg nañ leen loxo, di leen encourager ci leen li ngeen def. Sama benn grand def ne booy yu bëri jàpp ne leen, mais am na ci nga xam ne ay parents duñu commencé leen jàpp ba pare ñu dëkk ca Malika, ñu jàppale ngi ay agresseurs, ay seen parents di intervenir pour mu bàyyi leen. Na leen bàyyi police ñu yar leen ba ëllëgee dootuñu gis ku yor saak jigéen bi dox muy jël portable wala di sa këf saagam. Vraiment ñu ngi leen di remercier le commissariat de Malika, vraiment ñu ngi lay ñaanal yokk sa effectif, yokk sa kii, yàlla defal leen jàmm, ndax vraiment Malika taay ñu ngi nelaw, ñu sonn nañu trop. Xale yi jigéen bi ñu xëy liggéey ñu leen dogal di jël seen sac, mag ñi sax ragal bi dem jàkk ñu yor yàpp pour bañ ñu toroxal leen. Kon ñu ngi leen di encourager ngeen gën a yokkaat seen liggéey, xam ne ñu ngi leen di ñaanal. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw.
Waaw, daa wax dañoo nuyu.
Aha, Adama.
Waaw, ñu ngi siyaare bu baax di la ñaanal.
Delloo ziar Dieng.
Di ko sàkk yow ñaan suñu kàddu teg ñëpp jàmm la jox yow baax ñëpp.
Yokkal kàddu gi, Adama.
Bu mën a ñëw rek ci ñaari ponk yu gàtt. Njëkk rek vraiment di rafetlu taxawaay bu am solo bi nga xamante ni njiit réew mi taxaw na ko ci kooku, wax dëgg yàlla, di Pape Bouba Diop.
Adama, yokkal kàddu gi.
Ñaan yàlla yërëm ko te xaari ko àjjana.
Amul retour.
Di ko jaale Sénégal yëpp, di ko jaale njabootam tamit, di ko jaale maître Augustin Senghor mi nga xamante ni mooy président fédération bi. Vraiment moom itam di ko soutenir ci candidature bi nga xamante ni mu ngi koy def fële ca CAF, yoo xam ne bu jàllee dina nekk loo xamante ni am na Sénégal yëpp la, te am nañ ci yaakaar ndax it moom un homme de qualité la, un homme de valeur bu ñu am ci moom. Bu loolu jàllee rek ñëw ci campagne de commercialisation de l'arachide bi. Wax dëgg yàlla, ndax dëgg yàlla am nañ ci am tiit, ndax bu ñu déggee borom xam-xam yi wala ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllu Sonacos ak ba ci journaliste yi sax wax nañu usines yi amagul gerte.
Te kon jàpp na ni loolu bu fekkee continuer ni campagne bi dina galgosé trop Sonacos. Yaakaar naa ni état bi ak lim ci daj jële ko ci Abbas wax dëgg yàlla indi fa directeur général Pape Dieng ba tey jii fa Modou Diagne Fada nekk di fa liggéey liggéey bu am solo. Bu ñu seetaanee ba usines yi amuñu gerte, yaakaar naa loolu perte bu rëy lay doon ci réew mi. Kon nag message bi may lancé Sénégalais yi ñu jéem a dawal li nga xamante ne mooy patriotisme, ndax jàpp naa ni bu kilo gerte daan jar 33, Macky Sall ñëw fexe ba kilo gerte di jar 50, li ñu ñoo war a dawal ak patriotisme yóbbu seen gerte gi ca usine ba. Ndax bu ñu ko yóbbu ci usine ba am nañ ci ñaari bénéfice, nañ fa mën a am diw, te bu ëllëgee bu ñu laajaat semence ñu mën ko am. Waaye bu ñu toppee xaalis bi rek ba jël gerte gi yëpp yóbbu ko bitim réew, bu ñu tollee ci wutum gerte dina métti lool, te su boobaa tamit day bokk na ci li nërmeel économie réew mi. Bu loolu jeexee rek may daaneel fii ci Kajoor, wax dëgg yàlla maa ngi dalax, ñu ngi sàkku courant, ñu ngi koy sàkku wax dëgg yàlla di ko wax di ko waxaat ak dëkk yi ko wër yëpp wax dëgg yàlla, ndax ab dëkk bu ko sancee lu jiitu 100 at te ba nga mën a gul am courant, boobu dëkk wax dëgg yàlla bokkul ci réew mi. Ñu ngi sàkkoot wax dëgg yàlla Kajoor ay poste de responsabilité, ñu ngi koy wax di ko waxaat. Président Macky Sall, ñu ngi lay dénkaat la maire.
Jërëjëf Adama Dieng ca Touba. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha.
Alaaji Xaas Mbay la Mbàkke Bool.
Alaaji Xaas, waaw.
Ñoo ngi jaale suñu yaay yooyu Ajaratu Sooda Jang magam boobu. Ma jàng xarit Jang, yàlla na ko dëddoo jàmm. Ak Bouba Diop moom li may wax toujours rek, bu def lu rëy am lu rëy. Ñu baax ñooy ànd monti baax it bokk heure. Président Macky Sall damay ne moom dañ ko war a jàngale ci école yi Sénégal, parce que fii la jàngee ci réew mi ba yilif réew mi. Kon kooku moom li mu def li Pape Diouf mel rek noonu la président Macky Sall mel. Tey damay indi ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy fii ma dëkk ci Mbàkke Bool, président Macky Sall dafay am ndaw loo xam ne ñu koy wax Pape Moustapha Diop Papis. Depuis mbas mi am ba léegi day jël alalam ak ay moyenam di jàppale di xeex mbas mi. Kon kooku jàpp naa ne président war na ko bàyyi xel, jéem a xool nu mu koy def, parce que nit ku ne koo xamul na nga koy def nam la dafa tax. Li ko manqué woon ci dëkk vraiment dafa ñëw porté ko dugg ci askan wi di leen jàppale. Kon kooku président daf ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi ci des, jël si ni mu war a def rek loolu laa gëm. Xam nga naa fekk baaxul, nit ki loo gëmul bul ko bu la ci kenn dugal, li nga gëm dee ko wax. Jël si ne damaa jàpp ne koo xam ci teraanga ko xam ak nangoo liggéey, mais nit ñi mënuma comprendre nañ def lu baax ba pare wëlba ko di xas nit ñi wala nga naan non idi du bible, du alxuraanul karim. Su defee lu nit ñi d'accord te ñoom dañuy wax d'accord ñu ceeg moom, su defee lu ñu d'accord am dañuy def d'accord naa moom. Barki dem bi mu dàqee waa ji Fall, Déthié Fall, te comme dama ne kon kii vraiment mburoog soow mi mu wax moom lu sérieux ci moom la. Dafa opposé 40 ans, nangul nañ ko ko, mais nag du caagi ne que ne dafa opposé wu ñëw na ci tranga ji nañu ñëw jëkk tranga ji, mais moom tranga moom la concerné, ñun suñu tranga ñun la concerné. Problème mu mbay mi dama cee wax toujours, gis nga baylu du ay caaxaan, nan bàyyi seen caaxaan yi ni wax. Mënuma comprendre nga ne état na ma jox gerte, na ma jox engrais, na ma jox nangam, état jox la ko ba pare nga dem jaay ko, ëllëg nga taxawaat di ko laaj. Dama ne loolu moo dul jom. Loolu laa wax, mais waxuma baykat amuñ jom, nit ñi nañuy bàyyi di amal gaam. Man ab baykat laa parce que damay baylu. Ay tool mooy lan? Boo amee sa jiw boo demee fu la neex bay, mais damay jël sama gerte damay bay ba pare naa ko jaay, bu ëllëgee ma taxawaat laaj état gerte, état ma taxawaat gerte laaj engrais, loolu di jom lan rek.
Jërëjëf Alaaji Xaas Mbay ca Mbàkke Bawol. Ñu daal di jël keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha.
Birama.
Waaw Alaaji.
Ndiaye waay.
Sant alhamdulilah Ndiaye.
Maa ngi jaale sama jigéen boobu nekk Touba, soxna Soda Dieng. Magam boobu ma jëng xari Dieng. Su ñaan yàlla yàlla xare ko àjjana. Man ma jàng rakam mooy sama xarit Makodou Dieng. Makodou Dieng sama xarit bu benn bakkan la woon, tool bi nekkoon dëkk daanaka lépp solo maa ko doon def. Ba tax na moom ku ko miin laa boo soxna Dieng, soxna Soda bu yàlla defee mu gis benn bis Makodou na ko ne taxaw bi nekk sama ko Alaaji Góor Ndiaye moo xam ne bu baax daa ñëw sama kër fii, maa ngi koy jaale bu baax a baax magam boobu. Mu des man li may wax rek mooy ma mbirum mbas mi. Mbas mi laa ne ñu koy nëpp nëpp di ko nas nasal bu ñuy wax jékki-jékki wax ci bàyyi noonu, mais dama ne tant que jëñ ci ay mesures yu tàng jëri di fi jóg. Parce que man te départ bi laa xam ne lii feebar la boo xam ne nii ci wàllu yokk pour xëpp ko ak néewal ko doole wala xëpp ko ci monde bi. Ñoom saa yu leen neexee dañ ko, saa yu leen neexee ñu jëf. Comme loolu la nag, te li koy faj mooy lii nañ ko def. Bu fekkee dañoo takk masque bi laal gel alcool bi nañ koy def. Parce que ñun mënuñ ci amuñ ci pexe de, dañuy wax ne mais pexe amu ci, saa yu leen neexee ñu indi ko, saa yu leen neexee mu jóge fi. Maladie la boo nga xam ne maladie bu ñu créé la, kenn mënut a miim li ma wax nag ba jusqu'à preuve du contraire. Man lu laa gëm lu loo xam ne ni benn feebar la buñ naan wala luñ lekk, mais tubaab yoo ko fi indi. Bu dee lu ñu produit bu ñu toxiqué jox ñu lekk ko, ñu naan ko, ñu ngelaw ko, ñoom ñoo ko fi indi. Comme nag ñun amuñu doolee faj ko, li ñu wax nañ ko def. Man loolu laa ci xam de, mais fi nekk dañuy toog a toog a bay confirmé ci naan ay couvre-feu ak nangam indi ci man dara. Loolu dong la. Donc oto yi nañuy surveiller oto bu ci jàppal solo masque que ñu wàcc client yi yëpp, chauffeur bi ñuy alamaan ko 5000 francs, Bu dee ci biir dëkk bi ku ñu gis solo masque bi su ma see dal kat, boo amul loo ko ñu sumee dal bàyyi tànk ne nga dem. Bu ko defee nga xam ne kii yoon da koo daboon yóbbu naa faj. Mais nekk fi di wax di raay ba kañ? Kuñ ci gis ci dëkk da ngay def solo masque ñu sumee see dàll wala nga fay képp. Def ko baalu joola boo duggee ca passé ñu sumee see dàll ba ci suba sa nga ñu jël si ko, loolu dong moo koy faj. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf El Hadj Gora Ndiaye ca Sébikotane. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Birama, man la Souleymane, na ngeen def?
Sant ba, alhamdulilah Souleymane.
Alhamdulilah. Waaw, mais di commencé di jaalewaat suñu mbokk sénégalais yi rek. Donc si mbokk Pape Bouba Diop bi. Donc ak suñu maire bi, maire Soxna Soda Dieng bi nga xam ne dafa ñàkk magam, yal na leen Yàlla yërëm te yéexee ñu.
Amiin amiin.
Fi ñu jëm yàlla na leen gënal fi ñu jógee. Waaw Birama, bëggoon naa wax ci situation wu jeunesse sénégalaise bi quoi. Parce que boo xoolee ba ci biir jeunesse bi vraiment am nañu problème, parce que xam dañu faral di wax la jeunesse c'est la force d'un pays, c'est l'avenir d'un pays. Mais dañ ci war a teg ni que à condition que cette jeunesse soit bien formée et soit bien éduquée. Parce que boo amee benn jeunesse bi nga xam ni ils sont pas bien formés, ils sont pas bien éduqués, mais malheureusement li nekk gis li ñuy gis Sénégal rek moo fay am, mooy xale yi dañuy dem di mbëkk gaal wala di dugg ci ay centres de redressement. Voilà les conséquences d'une mauvaise gestion, de la malgouvernance. Moom mooy conséquences yi ñuy dund yi, mooy corruption bi am ci dëkk bi, xaalis fi nga koy dugal duñ ko fa dugal, surtout dans l'éducation. Dégg nga, actuellement fonction éducation kii bi, éducation publique bi, le public là amul benn investissement. Xale yi ñu ngi toog ay sept cinq élèves par table banc. Donc loolu la. Et puis dafa mel ne que dañuy wax aussi que gouverner c'est prévoir, mais ñun amuñu benn prévision. Da ngay xool même ci ndox mi, tey dañu jékki-jékki, bon, gars yi naan oui population bi dafa yokku, donc il y a pas de prévision. Boo xoolee électricité bi tamit pareil, dëkkuwaay bi aussi pareil, naan wuy Dakar dafa bëri nit, mais yëpp dañ ko doon prévoir. Am nañu Sénégal des outils, des instituts yu mel ne ay ANSD, tu vois. Boo xoolee aussi université yi am na ay professeurs yu xarañ yi nga xam ne boo leen wooyee nga toog mën nañ la defal une prévision, defal la ay études pour le futur, ni bon population bi kat nii la war demee d'ici 10 ans, 15 ans, nga def ay prospectives, dégg nga. Mais ñun du ñu def loolu, y a pas, ça n'existe pas au Sénégal malheureusement. Donc tu vois moo tax.
Jërëjëf Souleymane ca Paris, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci ligne bi biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Mr Birima. Diop, na nga def?
Sant bu baax Diop.
Di la nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñoo ngi lay fay Diop.
Di jaal ñëpp suñu gaynde googu muy Pape Bouba Diop. Di rafetlu taxawaayu état bi. Ñu ngi koy rafetlu. Bi leen wax ni rek aussi tamit ñu yamale ndax suñu 400 et quelques xale dee nañ ci géej gi te état deful sax journée de deuil. Mënoon nañ leen defal sax journée de deuil pour wan ne ni yëg nañ leen, ndax lu tax ñu jël géej gi bay dee ci ñoom la, ndax seen mauvaise politique. Jaay nañu géej gi, jaay nañu suñu suuf, jaay nañu suñu ressource naturelle ba xale yi amatuñu yaakaar. Njàng mi baaxul, amuñu école de formation yoo xamante ne am nañ mën nañu espoir ba mën a toog ci réew mi. Réew mi am na lépp, lépp a ngi fi, mais nag njiit yu nasax la ñu am. Kon bu ñu jëlee gaa géej gi di dee, ñoom am nañ ci responsabilité bu rëy. Mënoon nañ leen defal lu ba moon benn journée de deuil wala trois journées de deuil, mais defuñu ko. Beneen bi moo di Idrissa Seck ak Macky Sall, seen njuuj njaaj yi ñuy def pour complot pour dugg ci gouvernement bi, ndax ëllëg 2024 ñu xam ni ñuy def. Loolu jëmalewul réew mi kanam. Gis nga am réew bu ñu bëggee mu jëm kanam, dañuy bàyyi njuuj njaaj ji, bàyyi alal ji ñuy sàcc, fexe liggéey réew mi ba xale yi am espoir toog. Mais fekk 2024 du Idrissa Seck ak Macky Sall ñoo jëmale réew mi kanam, ndax liggéey ñu ngi ci ay calcul politique. La preuve, Idrissa Seck mbokkam yëpp nga xamante ne demoon nañ bay rotuñu dara, mi ngi leen di récupérer waat. Donc deal bi 2024 la. Nañu bàyyi sénégalais yi ñuy nax, nañu bàyyi sénégalais yi ñuy nax te jéem a liggéey réew mi. Depuis 1960 ba léegi ci ay njuuj njaaj lañ yoree réew mi. Il faut que ñu jéem a changer système bi, surtout les jeunes nag nañ jël seen responsable, seen destin en main, taxaw xeex lii mu jóge fii. Ce système lobby politico religieux moo téye réew mi depuis 1960. Tant que jëlewuñ fa nag, réew mi du dem. Nañu fexee ni ñu fi jëlee système bi, teg fi ñu nga xamante ñu jub lañu gëm réew mi pour réew mi mën a jëm ci kanam. Ñoo ngi jéggalu.
Jërëjëf Diop ca Italie, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Fayal rajo bi.
Pape Laye, ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum, allo.
Oui, allo.
Aha, sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, damay vraiment rafetlu émission bi quoi, ci doon wax ne am naa ci benn xalaat ci li xew ci réew mi yëpp.
Fan ngay wootee?
Maa ngi wootee Dakar, waaye nag ci àll bi laa dëkk, dama Paris laa dëkk, dama fi ñëw nii rek quoi. Mais émission bi dama nekk ci oto bi déglu ko, mu nekk lu am solo. Ma bëgg barkeelu ci rek.
Acca, bisimilah.
Di sant ñëpp nag, waaw. Léegi li ma xalaat daal ci Sénégal mooy man yàgg naa ci àll bi quoi, def naa plus de 35 ans en Europe. Liggéey naa ci ay administration yu xaw a mag.
Yokkal kàddu gi, sëñ bi.
Waaw, maa ngi jéem a wax ci kaw de, waaye dafa xaw a ci oto bi laa nekk quoi. Dama
Waaw, yéegalal verre yi.
Déggatoo ma?
Maa ngi lay dégg, waaw, yéegalal verre yi rek nga wax li ngay wax, waaw.
Waaw, moom kay damaa tëj lépp.
Acca, waaw, bisimilah.
Li ma xalaat ci réew mi ak jeunesse bi daal lu gàtt la. Réew mi am na benn anecdote laay nettali rek quoi. Dama mës a ñëw Sénégal, jël benn waaye di ko benn jëli benn tubaab bu ñëwoon di ma seet fii quoi, di koy bàyyi aéroport, mag la, am na 90 ans. Ma jaar ak moom ci autoroute bi, c'était en 2014. Lamp yëpp fay. Ma ne ko xanaa jaaxle na bi ngay gëj Sénégal kañ la? Mu ne ma 72. Ma ne ko xanaa jaaxle nga bi nga ñëwee fekk lii mel nii? Mu ne ma non, c'est le contraire qui m'aurait étonné. Ma ne ko lu tax? Mu ne parce que président yi fi jaar yëpp am na ci ñoo xam ne ci Afrique bokk naa ci ñi leen installé quoi, parce que sama liggéey la woon temps yooyu. Ma ne ko lu tax nga ne c'est le contraire qui vous aurait étonné? Mu ne parce que ñi fi teg dañ leen di fay pour ñu yàq fii pour fële def.
Malheureusement dagg na, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha.
Vraiment maa ngi lay nuyu lu bari, man la Mamadou Mador.
Maa ngi lay fay, Medor.
Ñi nga bokk liggéey bi yëpp ci ñaan jàmm rek te lu yeneen Sénégalais yi ñëpp jàmm, di dellu di jaale Pape Bouba Diop. Waaye xam nga man dama wax ne àdduna noonu la, demal maa ngi ñëw la rek. Képp ku nga xamante ni bi dafa faat, ñaanal ko yàlla fukkul ak benn yeneen yi yëpp baax na, mais nag ci moom ñaan yi moo gën a baax ci moom, ndax bàmmeel moom boo fa duggee li nga ko mën a fekk mooy say ñaan ak say jëf. Loolu moo am solo, surtout xulwa ak benn yéene ko nit ki, loolu sa mbokkum jullit wala ayatu kursi. Loolu ba ci ndokkele bu baax a baax a baax, wax dëgg yàlla sportif yëpp dañ ko jaale, wax dëgg yàlla bi ko jàlle jël na matuwaay yëpp, wax dëgg yàlla ni nga ko war a defal yëpp defal na ko ko. Waaye nag xam nga man li may wax mooy Sénégal dañuy toll foo xamante ni bii nit bu defee lu baax dañ ko ci war a gërëm, ndax yàlla moo ne man laa yaskuru naas la gërëm doo gërëm yàlla. Damay wax ne gis ne jamono yi ñu toll nit ñi nañuy yàlla, ndax yàlla moo ñu fi bàyyi, te kenn ku ne da nga dajeeg moom ëllëg de. Ñoo xam.
Mais doo defaral taxawaay bi.
Déplacé wu naa bu baax. Man am na ci loo xamante ne bii seen àdduna yëpp dañ ko ci mbiru jaaxaan, dañu war a sóoraale seen diggante ak seen borom ëllëg, ndax yàlla suñu borom tabaaraka wa taala képp koo xamante ne di nga sa boo dajeeg moom ëllëg, loo def woon doo lu baax doo ko am. Ndax jamono ji ñu toll nii nit ñi am bu baax, duñu wax, duñ def lu baax, duñ jubal, duñ dimbalante, kenn soxorante, iñaanante bi, bañante bi. Ah, da nga gis ku yor ay milliards nga taxaw ko wax soxla du la faare. Da nga gis koo xamante ne bii wax dëgg yàlla da am ba pare di rek lay dimbale. Noonu nañu def comme wax dëgg yàlla mbirum li yàlla santaane mooy dëgg. Xam nga président la dafa taxawal ay taxawal ay wax dëgg yàlla mi nga xam mel ni rek.
Jërëjëf Medor, ñu daal di ko jaajëfal moom Medor, Mamadou Medor. Jël keneen ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, man de maa ngi wootee Kër Massar.
Waaw.
Waaw, dama bëggoon wax juste rek ci kii tey bi. Di ñaanal nag Pape Bouba Diop, ndax wax dëgg yàlla yàgg na. May ñaan nag ci ASC bu nekk ci dëkk bi nga wax say membre kenn ku nekk may ko fukki lixlaas ak benn, ndax wax ji baax ji rafet na lool, waaye nag ñaan ngee ko ëpp doole. Boo Di ñëw nag ci mbirum gerte gi. Mbirum gerte gi, sénégalais ci seen bopp xam nañ ne li ñor ci fii ci gerte bari na, waaye taxut ñu lekk diwu gerte. Diw gii ñuy lekk baaxut. Bu ñu kenn bëgg a rey ci bu ngeen bëggee lekk diw fa ngeen jaay usine bu gerte di affaire bi affaire Macky Sall la, affaire nit la ak nit. Bu fekkee ne Sonacos dafa nekk ab usine buy defar te loo ko jox ci gerte mu yóbbu ko bitim réew, indi diw tournesol bi ak yeneen diw yoo xam ne yi boo ko tegee balaa bët seen mu way, kooku it wax dëgg yàlla buñ ci bëggee xiir baykat bi ne ko gis ci sa bopp du ci gis boppam. Fan la mën a gisee boppam? Ñu ne na ko jaay 50, waaye ba liggéey mu jëriñu ci. Waaye comme asalaamaaleykum nga jaay ko 50, bàyyi 60 ba pare affaire bi doo xam ne muy demee na ne sa jàmm rek lay doon. Kooku it mënees su koo def, mënees su koo def. Mbir mi nag buñ ko féetale Macky Sall, du mbirum Macky Sall, mbirum réew mi la. Ci bay ren ba déwén 12 weer gis 60 wala 60 ak nangam du ko jaayee 50. Amul kenn ci àdduna kuy doxe noonu. Kenn ku nekk nag gis nga loo xam ne lii war nga koo mën a wax, kon da nga koy wax rek. Waaw, man daal loolu laa bëggoon a wax. Tey ñaan Sénégal jëm kanam, kenn ku nekk nag di waxee sa aqulaayi taala, sa diggante ak yàlla, bañ cee nag wax dëgg yàlla dugal leneen. Mbir mi du mbirum politique, affaire gerte gi bu ko kenn politique, ndax béykat bu nekk ci naaj la, kenn du ko fa dimbali, kenn du ko fa dimbali. Kon bu bàyyee ba noppi war na cee mën a jëriñu jëriñ ci ay bokkam, parce que loolu rek la am. Nan bàyyi lu jëm ñu féetale ko Macky Sall, lii yoonu Macky Sall nekk. Macky Sall li mënoon def na ko, jaay nañ société ba fexe ne ba récupéré ko. Kon Sénégalais yi ci bopp ñoo war a def nag rek buñ koy gérer ci bay ñu di ko lekk, waaye bay diw doo bay gerte doo lekk diw. Loolu dafay xaw a doy wax. Maa ngi leen sant, leen gërëm, di leen ñaanal yàlla ci jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk moom may wootee ca Kër Massar. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22.
Way wee.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Birama Ndiaye.
Waaw.
Maa ngi lay si baax a baax si la Géejawaay.
Si la Géejawaay, waaw.
Waaw, yal na yàlla def jàmm si réew mi.
Amin.
Ma ne. Pape Bouba Diop ñu ngi koy ñaanal, yal na ko suuf sedde.
Amin.
Yal na rëcc lu mu ñëwoon àdduna, yal na ko àllaxaram dàqal àdduna gi mu jógee. Waaw, ak ñam fa fekk ñëpp ak julli yi ko fay fekk. Waaye nag yëf yi dafa mel ne mbirum récupération da cee am. Ndax ña fa jël discours démb te aéroport, maanaam bu fekkoon ne xol bu rafet gën a rafet amoon na si ñoom ñëpp nag, muy El Hadj Diouf, muy président, muy ku war nga jël Ablaye Wade, produit Ablaye Wade la, war nañoo ñu ñeneen fi ñoo fi bàyyi woon mu def ci loo xam ne mu ne man xale yi jaral na ma ko. Kon nag discours yooyu Ablaye Wade demul, waaye nee na wóor ne ñëpp nga fa doon séntu, ndax bu président Macky Sall taxawoon nam def ba Idi taxaw foofu, bu ko defoon Ablaye Wade taxaw fa, looloo gën a rafet. Ndax foo dem ci àdduna, ancien président ak président bu dara xewee dañuy daal di taxaw. Lii Macky Sall moo ko waroon liggéey, nga xam ne fu mu taxaw Ablaye Wade taxaw fa, su ko defee nit ñi seen xol siggi, seen xol seddaat. Kon nag ñu ngi koy jaay le président Ablaye Wade. Xale yi ay produit Ablaye Wade lañ. El Hadj Diouf mu njëkk jël discours waroon naa xalaat loolu tudd ko, Macky Sall waroon naa xalaat loolu tudd ko, parents yi sax waroon nañoo xalaat loolu tudd ko. Loolu la yàlla dogal te Ablaye Wade ko defoon.
Xëy na xel a fatu rek.
Waaw, ba tey li ci def nag mbas mi, maanaam ñun dañoo gaaw a bàkku, te ab jullit du bàkku. Fii la nit ñi dugg ci rajo bi, waaye ñii liñ def nii nangam nangam, fàtte nañ yàlla bu yàgg. Dañoo war a sant yàlla ba mbas mi wàccee, xam ne yàllaa ko fi indi, yàllaa ko fi jëlee. Du nit ñi ak lu docteur bi fort fort, bu yàlla ne yëf yi day yokku day yokku. Sant yàlla lañ war a jiital, nañ jiital yàlla, ragal yàlla te gëm yàlla te wóolu ko, loolu la. Waaye bu ñu defee li ñaan nangam nangam nangam, yaakaar ne résultat yi ñoo ko jox seen bopp te yàllaa koy jox nit ñi, nañ xam loolu. Lu ñuy def nañu jiital yàlla te yàlla tax. Adja Soxna ñu ngi koy jaale ma dem xari jeng, ndax mbokk ñëpp la. Yal na ko yàlla xare àjjana, suuf sedde si yàlla na rëcc lu mu ñëw woon àdduna. Yal na yàlla def jàmm ci réew mi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk moomee, ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi di si la Géejawaay. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti bu juróom bu lu yees 4 simili, Aïssatou Gueye ba ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français lay doon. Ñu bàyyi leen ngeen wéyandi ak seen programme seen.